Salaamaaleykum, maa ngi leen di siyaar. Sidi Sarr, international sénégalais, footballeur de Nîmes Olympique. Waaw, maa ngi leen di bëggee yéen ñi nga xamante ni yéen ñi waa Top FM. Maa ngi leen di siyaar lu bari, di leen bëgg lu bari. Waaw, di leen jaajëfal, di leen jox, di leen wax déwéniti, baal leen ñu àq.
Mën naa ni lépp foofu la commencé Walidane, donc ci centre de formation boo nga xamante ni foofu laa jógee, donc muy Fayako. Donc fan centre de formation bi commencé 2003. Donc Sidaat moo ko formé woon ak ku ñu naan Ibnou Sarr, waaw, ak Go Sarr. Donc yaakaar naa ne ñoom ñoo jëloon ak Ser Bari, ñoo jëloon initiative ba pour def loolu quoi. Donc yaakaar naa ni loolu lépp foofu la sosoo woon. Donc après ma nekk fa, yaakaar naa ni sama foofu laa ne ba nu may amee présélection à cadet, joué fa championnat Sénégal, joué fa national ak ñoom, donc jël fa ay trophée. Waaw, parcours boobu daal, d'accord naa ni daal parcours boobu moo xamante ni suma carrière moom lu ma gën a neex la, ndax lépp foofu la xewee daal. Yaakaar naa ni sama carrière bi daal lu ma gën a touché foofu bokk na ci. Waaw, ndax Ibnu def na ci man lu bari, jàppale na ma ci yu baree bari. Waaw, te loolu moom nit moom bu la jàppalee moom doo ko mën a def lu dul di ko sant foo toll. Saison boobu, après saison ba topp ma ji Walidane benn saison, def benn saison bu baax, jëm ci deuxième saison ma defaat senior, ma jóge cadet dem senior, après def année bu baax tamit. Après ci laa jógee dem Dakar Sacré-Cœur, def fa premier benn année. Waaw, lu ñu objectif bu ñu amoon donc sottiwul, ndax dañoo amoon benn objectif pour monter. Donc ba ñu monté wulee, ma ne non, baal ma jóge fa dem Mbour peut-être pour jouer foofu ci Ligue 1 bi, gën a wane sama bopp. Après ci la yu bari commencé xew, ci la ñu am sélection yeeg yooyu yëpp, ci la commencé ñëw, sélection yi ñëw, ay U20, U20 bi, U23, yooyu yëpp commencé ñëw. Donc après tey ba club, waaw, commencé am club bi mag, commencé club bi commencé ñëw, commencé maa bëgg quoi. Donc ci la affaire ka faa mën a wax trace yoo xam ne war nga faa mën a bàyyi. Waaw, Walidane ba ma fay nekk bokk ak samay morom. Donc après comme ñu wax, xam nga ne da ngay am benn nit boo xam ne da ngay nekk ci benn groupe, mais da ngay neex a ràññee. Xëy na man noonu laa fa meloon ba may jouer ñoom, dama neexoon ràññee. Cadet dama doon cadet, jël naa fa, jël ma coupe du Sénégal cadet, mais j'étais en demi-finale coupe du Sénégal, ma perte. Après année ba topp ma nekk ci junior bi, année boobu laa jël finale coupe du Sénégal. Donc ñu ngi ko jëlee foofu noonu stade Demba Diop. Finale bi, je me rappelle bien sax, man maa dugal. Donc maa dugal, donc coup franc laa dugaloon jour boobu. Ñu gagné match bi 1-0, ñu ne Ouakam, xaw ma ñu Ouakam woon, xaw ma comme doon noonu, ma gagné 1-0, ñu gagné 1-0. Donc ma def sama parcours gudd fa yenn gudd ci Walidane civil bi, mais def naa fa loo xamante ni xëy na nit ñi dañ koy rafetlu. Def naa fa ñoo xam ne ñu ngi koy rafetlu, te nit ñi saa yi ma demee toog foofu di seetaan seen entraînement, su ma ñëwee vacances dañuy joxe exemple ci man, tu vois. Loolu rek dafa neex quoi, loolu rek da nga ci jàngatee lu bëree bëri. Donc xëy na France dem naa fa defee test, mais c'est que club bi lu ñu leen bëgg, man dama leen ko xaar ba mënoon doon international. Donc defoon ñu ne prep boobu noonu, xam nga, comme ni nga ko waxoon, demoon naa defoon Coupe d'Afrique bi, ñu ci gën a ràññee bokkoon naa ci. Donc après dama bëgg a toog di jëñe ay contrat stagiaire, moo taxoon ma amoon benn contrat ma doon xaar Belgique, ma ne non, pourquoi pas ma dem foofu si sama sens. Ma demee après, donc bu ma demee, ça s'est bien passé, ma signé foofu, nekk fa, xam nga. Donc après coach bi ma fa indi, coach bi ma bëggoon, dañoo def 2 mois ñu dàq ko, léegi indi beneen coach. Léegi après moo taxoon affaire yi commencé woon métti. Après man na ñuy gérer comme que sama premier contrat la. Waaw, ma jéem a tenir, jéem a toog liggéey, xam nga, di am ay match yoo xamante ne may grignoter ay points, di jéem a jouer, di jéem a jouer. Championnat bi jeex, ama ba ci topp ci laa ñëwee, coach boobu noonu dolliwaat ma tuuti confiance. Deuxième saison bi dolliwaat ma tuuti confiance, ci laa commencé waat di jouer, di jouer, di commencé dugal yenn match yi, xam nga, di commencé wane sama bopp. Donc comme que dama fekkoon ñoom te ñoom Belgique du ñuy nu ñuy waxee rek, Belgique moom dañoo xaw a bëgg mag, te ba doon xale dañ leen am nga temps, man leen man Aw ma ko ndax dama doon xale, donc am ay ambition. Donc yaakaar naa dama fi toog di tàggat sama bopp baal ma génn. Waaw, ci laa jëlee responsabilité yooyu, waxtaan ak ñi nga xam ne ñoom laa doon liggéeyal, ci laa génnee foofu dem changer dëkk. Waaw, mais Belgique mën naa ne metti woon na, neexoon na, ndax peut-être sa premier contrat dina neex, di nga kontaan, mais après boo joué mu waree rek doo am loo bëgg.
Bon, donc matériel yëpp maa ngi moom sama kër. Donc te dañu am groupe WhatsApp. Donc am nañu suñu préparateur physique bi ñu ngi ci. Donc mooy def chaque semaine envoyé ñu programme yi, course yi ñu gën a defi ko ci mbedd mi. Donc kon man fu ma dëkk dafa xaw a sori naag ville bi, donc am na àll sama kanam, forêt bi fii yooyu noonu. Ma def course yi sama ni ma ko war a defee fii, travail musculaire wala abdominal yooyu dama ko defee sama biir gàlle. Donc maintenir, ndax ku ne xam na ni affaire yi métti na, mais donc sportif moom au niveau moom waroo toog quoi, da nga war a chaque instant di yëngal yaram bi. Donc ñu ngi ci loolu, ñu ngi def loolu lu bare bari. Waaw, pour championnat booy ndaw yi, donc loolu lu may sawar a wax la, lu may sawar a wax la. Waaw, dañ naan nit ki moom boo waree da nga roy ci koo xamante ni xëy na mën na laa jëmale kanam. Donc te booy yanku naa ni comme ni nga ko waxee rek, dañuy dem test di kii, parce que léegi dañ cee defatul nécessaire bu war, ndax dañuy jàpp ni waaw, bu ma génnee rek je suis au sommet. Loolu la plupart dañ koy def, bu ma génnee rek waaw tekki naa. Non, non, mais boo génnee, dama koy wax sama gars yi may toogal, sama grand frère ñëpp dama leen koy wax, dama naan entraînement yi am Europe bokkul, xaaj bu bokkul ak entraînement yi am Afrique. Europe da ngay entraîné 45 minutes, boo tëddee mun ngaa nelaw 5 heures de temps, da ngay sonn. Te Sénégal da ngay entraîné, mun ngaa entraîné 2 heures de temps doo sonn. Donc tu vois, affaire yi bokkul. Booy nekk foofu dama leen gën a ñaax, affaire yi leen la liggéey, ah, respecté waajur yi, respecté mag yi ak frères yi, ah, liggéey lu bari, wax lu ndaw, loolu rek lay mën a avancer loo.
Mais fi ñu la formé, donc yaakaar naa ne lu ma am rek bokk naa ko ak ñoom, lu ma am rek bokk naa ko ak ñoom, ak comme fa mënta doon nag, muy ville ba foofu yëpp, muy championnat bi ma jaar, club bu formateur bi ma jaar, nawetaan bi ma jaar, lu ma am ci lu baax rek loo xamante ni damay yaakaar ne war naa mën a doxal ci centre bi rek wala doxal ci club nawetaan bi rek, maa ngi ko fay dugal. Sama dërëm mi ngi fay dem, damay jàppale ci ay dons. Donc loolu moom waaw, te damay bu may ñëw fa damay dem ci entraînement di nemmeeku ko xale yi, di ba ci le décembre bi ma ñëwee rek ma xale yi fa nekkoon dem suba dem ñoom ay gala photo woon ñoom. Loolu moom dafa nekk ci man, ndax dama man moom dama jël sama àdduna, dama modeste, dama wàcc sama bopp. Waaw, jël paa yi jox leen cër, jox leen cër ja, jël mag ñi jox leen cër ba. Waaw, xale yi nag damay ñëw di leen wan yoon, ñuy di leen jéem a teg ci yoon boo xamante ni tey ba ma fa tollee indi fa noonu ma doon tegee, man tamit ci yoon boobu laa leen jéem a teg. Waaw, donc ci cadre sama papa yi damay dégganteeg pas ñëpp, pas ñëpp, mais ñu ma war a déggante ñoo xamante ni ñoo ma formé ak ñoo xamante ni nii mënut a ñàkk, dama war a déggante ñoom, c'est obligé. Waaw, donc ku ma ci war a conseiller danga may message ñu déggante, suma des fois ma toog woo la. Donc damay déggante ak ñoom, lu ma war ak ñoom dama koy def. Ñoom ñëpp nag aw ma ci kenn koo xamante ni lu ma war a yow rek dama ko def. Xam nga européen bi. Waaw, mais am na différence quoi, am na différence ndax adaptation bi da cee bokk. Donc waaw, adaptation bi da cee bokk ndax fii c'est que xëy na mën naa ne doo ñëw rek bëri rek jóge Sénégal rek ñëw rek jouer. Boo ko defee rek, la plupart ñu koy def, xëy na da ngay jóge ci jaar ci benn club dem jouer fa club bu ndaw, doog a ñëwaat jouer ci yenn club yu mag yi, wala ñu formé la benn formation boo xamante ni xëy na da ngay jaar ci formation boo ñëwaatee fii. Waaw, mën naa ne ñun dañu man dama fay jógee championnat Sénégal bi ça va, waaw ça va, mais léegi nag yaakaar naa ne léegi la gën a progressé, léegi laa gën a gis progression. Ma damay seetaan toog télé di ko seetaan di sànni championnat Ligue 1 bi, te chaque révision bi damay xool des fois YouTube dama ko fay fekk. Kon yaakaar naa ne championnat Sénégal bi non ci 5 ans yi passé, 6 ans yi passé, non wala ci 4 ans yi progressé na lu bëree bëri. Mais ci comme jeu bi ñuy wax, boo ñëwee fii laaj na lu bari loo xam te dañ ko war a defaraat ci yow. Fii nii boo ñëwee dañuy defar ci bari ci yow. Man boo ñëwee fii nii defar nañ ci bari ci man, surtout en France fii nii. En France tactique nañu, xam nga Yooyu yëpp bokk na ci. Waaw, moo tax boo fi ñëwaatee pour nga adapté wu, des fois day xaw a durer, mais dañuy naan africain wala sénégalais sax laay wax lu bari, la plupart ñoom adaptation dafa gaaw ci ñoom. Bu ñu ñëwee ci benn club, bu ñu fa defee 2 mois, 3 mois, dañuy adapté wu. Waaw, parce que xëy na ci costume yi leen yor foofu noonu, mentalité bi ñuy doxee. Léegi nag lu jiyee ci club mag moom, loolu moom dafa bokk samay rêve depuis xale. Si club mag dafa bokk samay rêve quoi. Waaw, ndax man dama sama club de cœur Real Madrid la, te ñaan naa balaa may bàyyi football, bu soobee Yàlla, sol moyen football fa, te loolu sama ambition la bokk. Waaw, dafa bokk sama ambition quoi. Waaw, ci cadre sama yéexaay loolu man mën naa gaaw, c'est impossible. 1 mètre 86 laay def, def ma 1 mètre 88 xaw ma yooyu noonu quoi, comme tollu ma Idrissa Gana Gueye wala ay N'Golo Kanté, xam nga mënumaa toll ak ñoom. Donc dama am gabarit, sama football bu yéexee c'est normal, ma dama njool. Donc damay utiliser sama force de frappe, utiliser sama technique de jeu, utiliser sama xel. Moo tax su ma téye bal bi, damay téye bal ñu bari nit. Man maay suñu Ligue 1, mën naa ne maay joueur bi ëpp lu muy récupérer bal, gën a moins la lu muy perte la bal. Dañ ko mën ma gis ko ay du benn yoon du ñaari yoon. Su ma joué 90 minutes, maay ëpp joueur boo xamante ne muy perte bal la ci terrain. Te loolu du question vivacité bi dafa feeñ, capacité moo fay feeñ, technique bi nga mën ak xalaat ba ngay xalaat, looloo fay feeñ. Waa carte Sénégal moom dama wàññi ci Coupe d'Afrique, donc loolu moom yaakaar naa ne sama place, sama wàññi, waaye wàññi bi ma wàññi feeñu fa. Donc Coupe d'Afrique moom yaakaar naa ne wàññi bi ma wàññi feeñu fa, ndax équipe ba mu ñëwee bañ seetaanee Coupe d'Afrique bi, ñëpp xam nañu kon sama wàññi feeñu fa. Donc man ba benn wàññi jëluma def, defuma dara loo xam ne daf maa métti. Non, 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 dama xam ni kat coach bi lu mu def danga ko koy nangul. Donc bu ma boole ci 25 en tant que combien de Sénégal, mu boole ma ci 25, donc yaakaar naa ne loolu fierté la, loolu ndam la, tu vois, loolu ndam la. Donc tey bu ma wàññee damay gën a sant Yàlla. Li ma doon def benn, ma demaat comme dugg sama club gën a liggéeyaat, dem koo fajagi mer, ndax mer moom loo koy fajagi am sens. Waaw, ci loolu laa doxoon. Donc looloo nekkoon sama ambition, ci loolu laa doon nekk. Sénégal nag match boobu muy dugal nag, donc loolu tamit fierté la ma def, kontaan la ma def, mbégte la ma def. Waaw, loolu mbégte laa jëlee, kontaan bu rëy, ndax sama dëkk ñu ñëw dugal moom, yaakaar naa ni dara gën a ko rëy, dara gën a amul na ko gën a rëy. Donc foofu tamit fierté bu bari laa fay jëlee. Waaw, kontaan tamit lu bari. Donc waaw, ndax ku ne xam ne jouer sa dëkk lu mu lay def, motivation bi mu lay yokk, ku ne xam na ko. Waaw, donc peuple seen Thiessois bi ñëpp nekk sama ginnaaw, mbégte bu bari laa ci jëlee. Waaw, après militaire man poste yi ñu mën a jouer bari na. Man Sénégal góor sax def naa ko fa góolu, nawetaan góol naa, sama équipe am nañ problème góol série, ma dem góolu jàpp penalty. Waaw, damay jouer, mën naa jouer défenseur central, damay jouer attaquant, mën naa jouer attaquant. Waaw, donc poste, donc comme ni ma wax ci deuxième sélection bi. Waaw, sélection moom mag Aliou ba ñu ñëwee sélection lañ gisante rek, ñu gisante ñu waxtaan ba ñu ñëwee sélection. Waaw, ñu gisante ñu waxtaan. Après mu ne ma: j'espère que pare nga. Man naa ko non, ko su ba ma bokkee ci 18 ci laa pare, ba ma bokkee ci 23 laa pare. Waaw, donc boobu après nag waxaatuñ nag, dañ doon entraîné, mais ci biir entraînement da ngay sentir ne carrément yow da nga war a préparer sa bopp pour weekend bi da ngay jouer. Ci biir entraînement da koy wane. Waaw, moo taxoon ma xam ne carrément weekend bi man dama war a jouer. Donc te bañ nekk ci laa sama dëkk, aw ma pression, man dama jouer pression, xaw ma ko. Dama mel ku nekk sama biir néeg ba mu ko sama grand frère ba mu wax ak man jour boobu, dama ko ne saay ba mu ne ma naan, ma ne ko match bi du match kenn, sama match la. Waaw, loolu tamit li mu wax nii ak ma ciy sawar a tontu, loolu dama sawar a tontu la. Non, tey ñu gën a mën déggante te ba ñu ko dañoo am groupe, suñu groupe bi 2015 ba ñu nekkee Coupe d'Afrique, avant Coupe d'Afrique dañ defoon groupe, amoon groupe ba léegi groupe boobu ñun dañuy déggante chaque jour ba démb ci mujj, ba démb ci mujj ñun ñëpp nekkoon ci U20 bi, ñëpp a ca relation yi, ñëpp ko sàmm, ñëpp ko doxalante, ñëpp ay doxalante, Sama gars yi noonu, non, aw ma ci lenn ma wax, ñoom ñu nickel quoi. Ba léegi dañuy sàmm relation yi, tey lay gën a neex sax, ndax dañuy doxante ci ba ñuy gisante ci Europe bi fu ne. Damay toog des fois yéen ko booy woo ma ne ma booy weekend bi di ñëw damay ñëw ñaanoo sa kër. Waaw, jóge dëkk ak dëkk seet si ma, wala ma dugg des fois dëkk ak dëkk seeti keneen. Waaw, relation yi ñu ngi ko garder ba léegi quoi. Maag gars yi moom franchement nickel quoi, franchement ça moom impact. Mais ñun am nañu ambition boobu, ñun ñëpp am nañu ambition boobu, ndax par rapport ñenn ñi ci équipe A bi ñu ngi ñëw, ku ci mel ni man maa ngi ñëw, Loum Ndiaye mi ngi ñëw, Racine Coly, Moussa Wagué, Pape Abou Cissé. Ñeneen ñi tamit seen mbébét pour ñëw la, ñoom tamit dafa nekk seen biir bopp te dañ ciy waxtaan. Ñoom am nañu conscience boobu, ñu ngi liggéey pour loo xamante ni war na tax ñu ëllëg ñu mën a ñëw foofu, te ñun ñu leen koy souhaité. Waaw. Comme ni nga ko waxee ci Coupe d'Afrique bi, loolu mooy mbébétu yëpp bépp jour jël Coupe d'Afrique, te incha Allah war bi dina baax. Comme ni nga ko waxee, ci weer koor lañ nekk.